Auzu billahi mina shaytaani rajim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel GMT TV bu jumaa ji, ginnaaw buñ sant Yàlla jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fii ci biir jumaa Cheikhul Khadim, jàkkaarloog délégation bu am solo boo xam ne yaakaar naa du gulet ñu ñëw fii ci fekk si liggéey bu am solo bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy def, muy wane ne rek ki nga xam ne moo jokkale mbir yi muy Cheikhul Khadim. Ñu dajaloo waa daayira Masalikul Jinaan nekk fële ca Mbàkke, jàkkaarloo kilifa yu am solo, yaakaar naa bokk ci njaboot gi, bokk ci njabootu Sëriñ Bousso bi, diggante Cheikhul Khadim ak Sëriñ Bousso bi wala njabootu Mbàkke ak Bousso bi, ku ne xam ne seen relation, waaye li nga xam ne moo leen boole mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Ñu ñëwoon fii nag fekk si liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ña ngi koy def, waaye defal ko yoonu yëpp, defal ko njaboot gépp. Xam naa ñu ko jox mu nuyoo rek, su ko defee ñu dugg ci liggéey bi. Bisimilah sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la delloo nuyoo te di la ziyaare, di jaare suñu kàddu ci yow ngir nga jottali ko ci mbokk yëpp rek. Kon ni mu ko waxee rek, dañoo ñëw ci barab bi, barab bu sell bi nga xam ne képp ku la fi woo mel na ne yéene na la jàmm, ndax koo xam ne ni woowu la furut ñëwal ci kippaar Sëriñ Tuubaa, benn minute sax boo xam ne ni weesu nga ko rek, da ngay xam ne yiw ngi fi mën a taataan ba yóbbaale ko. Du yem ci yow rek, waaye ña la yóbbu, ña la yónni ñëpp ak ñi lay bàyyi xel ñëpp mën nañ cee jëriñu. Kon nag ni nga ko waxee rek, dañ ñëw tey ànd ak benn délégation boo xam ne ni dañoo ñëw rek ngir représenté Masaalikul Jinaan bi nga xam ne moo nekk Mbusoo bi ca Mbàkke, nga xam ne ci barabu Sëriñ Tuubaa yi la bokk. Sëriñ Bachirou Bousso moom moo fekk nii ci sama wàllu ndeyjoor, waaye sëñ Moustapha Bousso moom sëriñ Bachirou Bousso, sëriñ Mbàkke Bousso moom sëriñ Amath Bousso ak sëriñ Abdoulaye Fall mi nga xam ne ni moom tamit jëwriñ la ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñoo ñëwoon tey rek ngir feeñal suñu yéene, xamal leen ne ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa barab bu sell bii su ngeen fi ñëwee daa am lu bari yoo xam ne dañ koy jàngat ci liggéey bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñoo ngi koy liggéey. Bi nga ñëwee, yan gis-gis ngeen am wala yan yëg-yëg ngeen gis ci liggéey bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñoo ngi koy liggéey, di koy liggéey Seexul Xadim, waaye di ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi? Yan jàngat nga ci jàngat yoo xam ne dana mën a jëriñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu bàyyi xel?
Waaw, xam nga ab liggéey moom, wala ku mel ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafay ñëwoon ngir jëriñ jaam yëpp, waaye kàngam yooyu dafa am ab diir boo xam ne nii seen jëmm ñoom lañ fi sax ngir jonjoog jaam yi, ngir mën leen a dimbale. Waaye bu ñuy dem nag, dinañ fi bàyyi ndono loo xam ne nii ña nga xam ne ni ñoom la bàyyi gannaaw dénk leen ko, ñoo ko war a wéyal. Moo mel ne daayira bi nga xam ne nii moom lañ ñëw fekk si tey, wax dëgg Yàlla, soo leen dee dégg ci wàllu média beeg yooyu, dégg ngeen li dégg rek, wax dëgg Yàlla day sedd sa xol. Waaye ren nag nga at mu ñëw rek, buñ jonjoog ñoom, danañ gisaat lu bees loo xam ne nii danañ xam ne ñoom am na faraax boo xam ne ni moo fi nekkoon, boo xam ne dañ ko sadd. Kon nag loolu dafay mel ne ñëpp lañ ko defal. Ñëpp ñoo waroon suñu xëyee tëj seeni kër ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci jumaam ji di ko liggéeyal. Kon nag ñëpp mënuñoo ñëwandoo, waaye ñi nga xam ne nii Yàlla moo leen tànn, ndax Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci moom, na nga xam ne Yàlla moo la ko tànnal. Sëriñ Tuubaa lenn du hasard ci ay mbiram, waaye ay jëwriñ lay soxla yoo xam ne nii bu ko soxlaa boroom moom ci boppam la ciy jiwool ba Yàlla tànnal ko ñi nga xam ne ñoo mën a taxawee liggéey boobu. Waaye wax dëgg Yàlla, soo ñëwee ba gis liggéey bi nga xam ne ni moom la ñuy def, da ngay nawaat Sëriñ Tuubaa, da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne nii luy jagal àddina ak àllaaxira mi ngi ci loxoom. Bon ñun biñ saa yu ma fi ñëwee rek loolu laay wax, ñun fee ca Mbusoobe ña ngi fay nekk di nab nabi, di def lu xaw a niru lii. Waaye saa yu ñu fi ñëwee rek danañ fi jàngewaat loo xam ne ni danañ xam ne ñun suñu liggéey ba wax dëgg Yàlla ci tàmbali ci baasin mi lañ toll ba léegi. Ndax wax dëgg Yàlla tàmbalee ko ci waxtaan wi ni ñu ko nosee, nga xam ne barab bi lim laaj lépp ci ab yar ki teggin, boo fi ñëwee da nga ko fi fekk. Waaye nag xéewal yi nga xam ne tamit moom la ñuy waajal jaam yi nga xam ne ni dañ fiy ñëw ngir doge fi seen koor, da ngay xam ne soo ñëwee wax dëgg Yàlla ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, bëgg a liggéeyal Yàlla te di ko jaarale ci daayira bi, xam nañ ne li ñuy teg ci seen loxo ñu ngi koy àggale ci jaamu Yàlla yi. Loolu rek moo am solo, ndax ñu bëree bëree bëri xëy na mën nañoo laaj ci turu diine, waaye soo demee ba jonjoog moom da ngay gis ne xëy na lu ci bëree bëri du agsi. Waaye fii boo fi ñëwee wax dëgg Yàlla da ngay gis ne ñii li nga xam ne nii moom la jaamu Yàlla yi di teg ci seen loxo ñu ngi koy jàllale, ay ab lantinoor lañ.
Kon nag loolu tamit wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci diine war nga cee bàyyi xel, mooy nit ñi moom Yàlla ñor na leen, yonent bi ñor na leen, Serigne Touba ñor na leen, waaye bëgg nañ tamit nag li nga xam ne nii moom la ñuy feeñale yéene ci seen diggante ak ñooñ nga xam ne ñoom laa tudd, muy àgg ci ñi nga xam ne nii fa lañ ko jëmee. Waaye wax dëgg Yàlla daal mel na ne daayira bi jëmmal na lool bu baax a baax a baax. Biñ fi ñëwee ci dalal geeg jàmm jeeg, waaye gis liggéey bi ni nga xam ne noonu la nosoo, lu nekk ka ko yor war ko, ka ko war a yor yor ko, yoreen ko yoreen woo xam ne tamit wax dëgg Yàlla mel na ne mucc na ayib. Wax dëgg Yàlla loolu moom képp koo xam ne ni ñëw nga ci liggéey bi, bu fekkente ne bii da ngay seede rek mën ngaa seede loolu, te boo ko seedee ñi nga xam ne ñoo lay dégg duñ la jéppi, ndax mën ngaa dégg fële ci biti, waaye soo ñëwee ba gis moom da nga xam ne kàddu yi ma wax nii ci wàllu woowu, ci wàllu saytu liggéey bi ak doxal ko, wax dëgg Yàlla moo fi am.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen daayira Masaalikul Jinaan nekk fële ca Mbakke, taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ñëw fekk si liggéey bu rëy bu màgg bu am solo bi, waaye gis-gis bi nga xam ne gis nañ ko ci muy loo xam ne rek day wane ne Seexul Xadim liggéeyam bi mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, moo tax ñu ñëw fekk si liggéey bu am solo bi. Kon ñu ngi leen di sant ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ak ñi nga xam ne ñoo rey liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.